Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër tuuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul ma lii ñu dem. Talaatab tey ji fas yéene mel ni talaatay ndeer ci gaynde yi. Yëgle kaay gi naan man lion yi, ñoom ñi nga xamante ne ñooy football. Yëgle kaay gi ne lu ñu mën ak lu ñu mënul des na ko def ngir gagné li nga xamante ni moom moo di Mauritanie mi leen ngir bañ gàcce. Waaye supporters yi, yëgle kaay gi ne Sénégalais yi ci jëm boppam nee ñu ñoom itam noppi nanu ngir bañ gàcce ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gaynde yi lee. Feesal stade ba mooy seen yitte. Abdoulaye Wade dees na la duy nees la mësta duyee. Yëgle kaay gi ne ni ki tey ji la kay final la, fête la moom kay. Kaay ma xamal la, Diomaye Bassirou moom président ci jëm boppam moom itam nonga kaa xaar ci stade ba. Waay waay, ku ci mën a dem yëngal supporter gaynde yi lee, looy def sa kër maa xam, dem leen supporter gone yi. Ñoom waa Mauritanie, yëgle kaay gi ne Mourabitoun yi ci jëm boppam dañoo war a xam ni gaynde yi duñ seen morom gauche wala droite. L'Observateur yëgle kaay naan man yow looy wax ni ay waxi dërbeeg yu kenn xamul. Gis nga tey ji ce soir incha Allah fête la ba 19 heures jot, ñoom dinañ xam ni lépp dëgg la. Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni moom yàgga joow la football démb, football tey, ma nga naan qualification bi qualification bu historique la, maa la ko wax ci Afrique ak ci Sénégal gi lee. Pape Bouna Thiaw loo wax ci fête gi lee? Mu ne tey jii sunu kër la ñu ne, suñu dëkk la ñu nekk, nu nu neex lan koy defee te xam nan ni dañ koy man te des na ko def. Bassirou Diomaye Diakhar Faye président ñoo ngi koy xaar. Yëgle kaay gi ne ca junne junne supporters yi nga xamante ni ñoo noppi ngir yëngal galvaniser ñi nga xamante ni ñoo di gaynde yi. Lopez ma nga xamante ni yëgle kaay gi ne mooy supporter waa Mauritanie, ma nga naan nag man ci sama jëmi bopp gëm naa samay joueur. Kaay ma xamal la, match sub derby la nar a doon de, ndax ñi bu nu dikkee fii te du la ëpp ci ñoom ay Sénégalais lañu. Tey mu neex. Gana Gueye nga naan ak lu mu neex neex, ñun suñu objectif noppi nan ngir atteindre ko ci jëm boppam suñu kanami supporter yi lee, bégal leen, foo ak ñoom, kaf ak ñoom, ànd ak ñoom dem ca mondial ba. Le Quotidien yëgle kaay ne gaynde yi ci jëm boppam li ñu bëgg mooy valider seen visa américain bi lee, maa la ko wax. Les Échos yëgle kaay loo may wax ci li lee? Mu ni ma moom kay ñëpp a ci wax, naa ci wax rek. Ma ne ko loo ma wax? Mu ni ma Sénégal Mauritanie à partir de 19 heures, bul fàtte heure bii mooy troisième fois ñu nar a fas yéene participer ci li nga xamante ne moom moo di mondial bi, participer boo xam ne des koy tegale. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay annoncé ak di yëgle naan important dispositif lan sécuritaire sur place. Maa la wax li sécurité ba kay moom dina fatta traj. Papa Thiaw ne histoire bi ci jëm boppam dañ ci bëgg a dugg, histoire Sénégal Afrique ci jëm boppam. Diomaye Camara yëgle kaay gi ne men ci jëmi boppam moom Diomaye Camara mi nga xamante ne ñëpp a ràññee ak bëggam réew mi, yëgle kaay gi ne joxe na 150 billets may ko ay supporters. Maire Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, yëgle kaay gi ne Abbas Fall dammel bi lu mu def moom itam yëkkati lu tolloog 5 millions ci ay billets maye. Yëgle kaay gi naan man juróomi biis jox ko 12e gaynde. Xanaa loolu mooy dem leen football yi, ay waay dem leen supporter ji gaynde yile. Te dëgg-dëgg stade ba dañ koo war a duwee nees ko mësula duwee. Pathé Ciss men ci jëm boppam di ab joueur ne ci biir terrain bi football ba noppi yëkkati lu tolloog 300 billets maye, def transport ay supporter am. Krépin Diatta acheté moom it jënd na waaw lu tolloog 200 billets maye jox ko ay fansam. Moo Sadio la mu def, Ismaïla Sarr la mu def, te dëgg dëgg ñi ay gaynde lanu ñu dem. Source ay yëgle kay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca terrain ba, ay waaye stade Abdoulaye Wade lees koy xaar. Yëgle kaay gi naan maan Papa Thiaw naan sama gaynde yi, suñu joueurs yi ci jëm boppam ñoom dalal leen seen xel ci ñoom te xam ñi ñoom xam nañ lan mooy éliminatoire coupe du monde, xam nañ lan mooy qualification coupe du monde, xam nañ lu ñuy waaj a coupe du monde, rawatina nag ñu koy football di ko footballé ci seenu terrain, seen supporter ñëw di jàpp. Waa Mauritanie nag mi nga xam ne li ëpp ci ay joueur am, koo ci ni na nga def mun la maa ngi fi, koo ci ni ceebu jën mun la penn mbay, gën la koo xam fopp ndax fi la ñu juddoo. Ana ñañ doon toppee association de malfaiteurs yëgle kaay gi ne ak blanchiment de capitaux di couple ba, waaw monsieur madame Sall. Yëgle kaay gi ne Aliou Sall ak soxnaam, yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe am nañ la nga xamante ni moo jëm ci wàllum contrôle judiciaire. Yëgle kaay gi naan man caution ba ñu joxe, ma ne ko ñaata? Mu ni ma 240 millions la ñu teg ci table ji. Yëgle kaay gi ne am nañu contrôle judiciaire. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo ne le couple Sall placé sous contrôle judiciaire. Maa la wax lii, ñibbi nañ ca seeni kër ginnaaw ba ñu joxee. Juge ba waa accepté na caution 240 millions. Ay ca ñu dem seeti Walf Fadjri quotidien. Yëgle kaay ne mu bind ca xëtam mu njëkk, ma ne ko lan la? Mu ni ma cherté loyer gile ñuy luye luyaas yi waa ni mu chéré nekk ab bombe boo xamante ne mën nañ koo dippee bombe à retardement ngir nga am kër gu complet. Yëgle kaay gi ne logement bu baax lu mu gàtt-gàtt di nga yor 250 000 francs CFA. Lii duñu ci wax. Elimane Sall ma nga xamante ne mooy président de l'association pour la défense des locataires ñiy luyee dañoo am seenu président di ah baax na. Ma nga naan nag bu nu jógul ci lii ci catastrophe dëgg la ñu jëm, ñun ñuy luyee sonn nañ, wàññee wàññi. Le Quotidien yëgle kaay ne dans le temple de Tami, ma ne ko nga ne? Mu ne ma Alioune Sall ak Aïssata Sall, yëgle kaay gi naan man sous contrôle judiciaire ginnaaw seen caution 240 millions bi wax nañ ko ba noppi. Ñu dem Pape Makha Diouf condamné, nga ne ma un mois avec sursis. Soy Diagne en garde à vue, luñ koy toppee division de fausses nouvelles. Le juge de référé coupe la parole à Ahmed Aïdara ak ñi mu àndal. Tribune yëgle kaay, ma ne ko loo wax? Mu ne ma ah am na ñoo xamante ne nee ñan mbir mi daa war a leer de, nay leer.
Existe la lumière. Nga ni ko ñoom luñ bëgg mu leer ci réew mi askanu sunu gaal gi la ña nga naan dette cachée, waa bor bi nga xamante ni moom la ñuy nëbb, 5 milliards yi nga xamante ni ex détenu yi ci jëm boppam ñoo ko moom, 8 milliards yi nga xamante ne sinistré yee ko moom. Ña nga naan mbir mi bu laa la wax bu leerul, ñun dinañ ko yóbbu ci seen international. Nay leer, nay leer bu mu lëndëm. Laas yëgle kay ne ña nga xamante ne ñoom la ñu dippee ñoo lànk kandaar, ñoom ci seen jëm bopp laa la wax woote na ni ki aljuma gi ñu jëm mobilisation gu fatt tarek. Ana lu tax nu woote? Yëgle kaay gi ne électricité, waa courant bi nga xamante ni moo cher ci réew mi askanu sunu gaal, woyofal gi war na woyof mujj dis gan. Lii dee tax ñu ne dañuy woote. Le Quotidien yëgle kaay ne notub Sénégal bi nga xamante ne moo wàcc nii, waa Barthélémy Dias ne lu jiin njaaga, pouvoir gi ci jëm boppam ñooy njaag. Moom Barthélémy Dias mi la mayu leen dara, tous rien nada, yekk ne leen keteme. Presse bi, ndax yéen a ngi waajal match Sénégal Mauritanie bi tey à partir de 19 heures? Yëgle kaay gi di Tribune Sport naan man am nañu ay jafe-jafe accréditation de. Ma ne ko nga ni mu ne ma influenceurs yi ci jëm boppam ni ñu jotee ci accréditation yi lée, am na ci journaliste yoo xamante ni jote wun ci noonu. Nañu xoolaat badge yi ak nes koy joxee. Yëgle kaay gi Tribune Sport ay wax ba tey, nay leer, ma nga naan de nombreux badges des journalistes accrédités ne sont pas imprimés. Ndax lan ma xam Sud Quotidien yëgle kaay loo ma wax ci qualification Coupe du monde 2026 Sénégal Mauritanie à partir de 19 heures? Mu ne ma un point c'est tout. Lii de la ma xamal. Ma ne ko kon dem jël ndam li ci jàmm ak salaam moo jaadu. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également ci revue de presse bi. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy teewlu, moo xam ngeen nekk ci biir réew mbaa bitim réew, fu ngeen mën a nekk di ñu déglu, ñu ngi leen di béggee, waaye itam di leen kontaanee, di leen wax ni gën gaa tedd kontaan, di tuub bu baax itam ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ne moo am démb ci revue de presse bi, heure beeg yu ni mel. Ñu ci jéggalu, di leen wax ni rek doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Ba tax na saa su nekk li ngeen bëgg rek la ñu war a bëgg. Ah waaye yéen nag, yéen nag, yéen nag, yéen fans, yéen nag, yéen ñu nag, yéen ba faaw. Ñun yéen dong képp rek rek daal, comme ni ma ko faral di waxee, yéen dong la ñuy topp nag. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag jaajëfal nañ leen yéen ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye kontaane leen. Waaw, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ba tax na kon jëwriñ ma biigee ca commentaire ya, daam kunta ca commentaire ya, maa ko diggee, maa ne ko commentaire ma tudd sa aw tur. Voilà. Waaye nag sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo, sama waa ji, maa ngi kaa nuyu, di ko biggi, di kaa jox wàcc waayam nag bu baax. Waaw kay, borom le 27 ak le 28 décembre. Pulo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mamad Niass, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amadou Sow Diaw da baax, waaw, maa ngi koy biggi bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa, maa ngi bëgg Ousmane Ndiaye, Lamine Touré, maa ngi bëggee bu baax a baax. Absa Gueye, di bëggee Baye Modou Yadd, Lahat Diop, ñoom Kéba Dia, ñoom ñëpp rek, Seydou Ba, ñoom ñëpp, Cheikh Boy, maa ngi bëggee Serigne Ñang, ñoom Elimane Seck, ñoom ñëpp rek, ñu commentaire ñëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Sarr Jaxate ca Pirub Ndëri ak waa Gosaas gépp, maa ngi leen di nuyu. Waajal leen sargal les icônes de Gosaas le 24 décembre. Nañ ko waajal bu baax a baax a baax a baax le 24 décembre, incha Allah, ñu fas yéene sargal icônes yi ca Gosaas. Ca ngeen ànd ci ak seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Voilà, mi ngi noonu. Donc ñu jaajëfal ñëpp nag, kontaan ci ñëpp, bég ci ñëpp tem nag, fépp fu waay mën a nekk, ñu ngi lay bëggee bu baax a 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 baax, di la kontaane, di la wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole daal yéen ñu ñuy teewlu la. Kon nag kontaan nañ ci yéen. Voilà, mi ngi noonu. Waaw kay, ah, na ngeen dem supporter gaynde yi nag, dem leen supporter leen, waaye loolu dafa neex nag. Bii na bari, bii na bare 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 ba mel ni taw. Waaw kay, Mauritanie moom nan génn rek ñu jël seen bakkan, moom nan génn rek ñu jël seen bakkan. Waaw, moom man nañu ko. Ay yow, man du man lu weesu loolu. Ah, nga ni mën nañu ko kay, moom laa koy wax nii sax, mën nañ leen a gañe. Waaw, moom laa koy wax nii, ma ne ko naar yi mën nañ leen a gañe, du ñuy naar sax, ndax li ëpp ci ñoom ay sénégalais lan football bi. Waaw, bu ñu, waaw, ñu ci bëri buñ paree football nii du ñibbi. Moom laa koy wax nii. Waaw kay, kon dañuy gañe. Waaw, war naa mën a ne, incha Allah, nanu waajal. Kon nag mbokk yi, ayca ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Ginnaaw bu ngeen teewloo classement waaru bi, ngeen bësal ma clavier. Jërë ngeen jëf. Ndiku mi nga xamante ni moo ñàkk bakkanam, mbokk yi, ki nga xamante ni moom moo di Makan def na ci moom ay témoignage, nañ ko teewlu.
Ñu ngi boole naqar ak tiis. Yaakaar naa fii nga ñu fekk tey këram la. Sunu nit la woon. Sunu borom dogaloon na ñu xamante. Bi ñu xamantee nag, wax dëgg ci Yàlla, dara ñaawul. Comme ni nga koy waxee, bokk na ci journaliste yi ñu ko ndëkk dékk micro. Vidéo ba jaare viral, àdduna bépp di ko challenge, vidéo bi dem partout dans le monde. Ñu mu am ci nag lu ne, wax dëgg ci Yàlla, ndax bari na ay nit yu baree bare bari tey bu ñu demee ba koy dékk micro grâce à man.
Tey bu demee ba nit ñi di ko dékk ci réseaux sociaux, grâce man la, man maa ko njëkk a dékk micro. Te bi ma koy fekk boobu, maa ngi ko fekk maa si xel comme ci ay cant. Mu nekkoon nag koo xam te ni taalibe Serigne Touba la woon. Ndikku boo xaroon xol bi, ki mu gën a bëgg mooy Siteu. Siteu yàlmin bi la bëggoon trop. Siteu nekkoon taalibe, ànd ak ay xaritam, ñoom ab Daba Kara, ñoom Daba Kara. Ay xaritam.
Dëgg la.
Ñoo xam te ni keroog bi muy gisanteeg Maam Ndiaye, premier jour bi, man ak moom ñoo ànd ba dem. Maam Ndiaye ne mi ngi defar place am bu bees bi, nekkul ci place bu mag bu ndaw bi, mi ngi ci place bu bees bi, na bàyyi ba suba, bu ñu ñëwaatee ñu demaat. Bi muy demaat sax maa ne ko demal, woo na ma ne ma nañ dem ci Maam Ndiaye. Première gisee bi muy gisee ak Maam Ndiaye Savon.
Dëgg la.
Maa ngi moom a nar na ànd ñun premier jour bi ànduñu, mais deuxième jour bi da maa wax, ma ne ko noo demal. Ma defoon ko nag ay link bari na ko ba bii su ngóonee tey bi mu demee ba koy woo ci 2STV. Doom kon ku toog bi doomam man la woo. Ne ma numéro Ndikku laa soxla. Seede Yàlla. Ma jox ko numéro Ndikku, mu waxtaan la ñu waxtaan tamit. Ndikku daf maa waat ne ma Makan Bijou de nee na nangam ak nangam la bëgg. Ma ne ko yow demal, dara jomb la. Bari na ay Abba No Stress ku ñu ci bare bare bari tey bu ñu demee ba ko doon woo, man lañ doon woo. Bari na nag ay journalistes yoo xam te ni ci internet woo nañ ko sax ngir bëgg ko jël, maa leen boole ak moom. Mu nekkoon nit ku baax, wax dëgg ci Yàlla. Nit ku mën nitam. Fekk naa ko fu ne nag. Waxtaan nañu lu ne, mu amoon ambitieux. Nit ku bari woon ay projet yoo xam te ni da ko tegoon.
Dëgg la.
Muy jàmbaar, bañkat daanu na de. Moo tax àdduna noonu la, kullu nafsin saayixatin mawtin. Bépp bakkan bu ñam dund rek di nga ñam dee. Sunu borom moom mooy dogal li muy dogal ci doomu aadama. Moor ku nekk walaa ngay ñëw ci àdduna, sunu borom dund na fan yi nga war a dund.
Dëgg la.
Kenn mënu ci dara. Nit du àpp bisam.
Déedéet.
Abu ku nekk bi ngay ñëw ci àdduna, sunu borom bind na fan yi nga war a dund. Du kenn ku la ko mën a teye nga dund fan yooyu.
Dëgg la.
Bu dee wërsëg bi nga nar a am ci àdduna, sunu borom bind na ko. Bu dee daraja ji nga nar a am ci àdduna, sunu borom bind na ko. Bu dee fan yi nga nar a dund, sunu borom bind na ko. Du bindeef moom moo la ko nar a xañ. Du bindeef moom moo la ko nar a xañ. Kon sunu borom moom moo ko soxla.
Dëgg la.
Tawat bi yàggu, tawatu 3 fan. Sunu borom jël ko. Nga xam ne kon ruu gi la woon. Baa xam nga ne sunu borom bis buy jël ruu gi di ko yóbbu barsàq, malaakal mawti di la gane ci, faw am feebar boo xam ne da lay dugg. Par force.
Yëgoon nga feebaru Ndiku?
Yëguma ko. Ndax dëgg ci Yàlla yëguma ko.
Ba nga déggee Ndiku génn na àdduna, ak ban heure nga ko jot, ak noo ko jotee, ak si yan La fekk?
Ci suba. Ci suba ay 9 heures 10 heures, Aliou mi taxawat ba xam Ndikku, Aliou mi ngi dëkk Daaru Xan fii. Kooku moom moo tax ma xam Ndikku. Aliou coiffeur. Moom moo ma woo ne ma Makat, mu ne ko mu ne ma yëg nga li dal sa jigéen? Mu ne ko kan? Mu ne ma Ndikku. Booy Daaru Xan yëpp day fan dama yeewu gis esthétique yi ñu esthétique ko ne dafa génn àdduna. Mu ne ko buñ ko defee rek dëgg la, ndax Daaru Xan la dëkk. Mu ne waa loolu de laa ci dégg. Ma woote ci numéro mu sonné, kenn jëlul, ma xam ne kon dëgg la. Effectivement ci laa génn def ci benn vidéo ci TikTok bi. Tàgge ko, jaale ko ay mbokkam, jaale ko ay fansam. Nit la koo xam te nag ñu bari dañ ko bëggoon. Wax dëgg ci Yàlla. Moo amoon ambition, bëgg yaayam trop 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 trop.
Surtout loolu.
Bëgg yaayam trop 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 trop. Dafa bëggoon yaayam. Wax dëgg ci Yàlla, lu mu wax ne sama yaay. Lu mu wax ne sama yaay, lu mu wax ne sama yaay. Wax dëgg ci Yàlla, ñu ngi ñaan sunu borom xari ko ci àjjana firdawsi yi. Mu rëccu li mu doon defee ci àddina. Fii kenn dëkku fi. Mor, fii kenn dëkku fi, dañuy ñëw pour root si jëf. Waaye ala kullu nafsin saa'iqatin mawtin, bépp bakkan bu ñam dund di nga ñam dee.
Dëgg la.
Dafay am mu yeex wala mu gaaw wala ñu gàtt fan wala ñu gudd fan, waaye ala kulli haal bakkan bi dañ ci jël. Noo mën a doon ci àdduna ak loo mën a doon ak koom-koom boo mën a am ci àdduna, dee dina la gane si.
Dëgg la.
Ak koo mën a doon nag. Noo tax bis bi ne ko ku nekk di sóoraale. Tey moom la, ëllëg mën na doon sama moroom, ëllëg mën na doon man, ëllëg mën na doon keneen ak keneen.
Dëgg la.
Waaye bis bi na ko ku nekk di gane si sa àdduna.
Waaye at lu
Ndax bi waaw, sun borom bi mu bindee dafa bind dee ba pare doog a bind dund.
Dëgg la Makan.
Kon nit ku nekk nay xalaat ne dee mi ngi say tànk. Te saa looy gën a dem, dee gi la gën a jege si.
Dëgg la de.
Nit ñi di delloo si waat xel ci Yàlla. Xam ne àdduna dëkkuñu fi. Biir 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 Yàlla mi ñu sàkk dinañu def liñ ci def. Waaye biir bàmmeel luñ ko def duñ ko fa fekk.
Dëgg la.
Kon nañuy fexee di defar suñu biir bàmmeel yi. Lii nag jàngat la ku ne.
Waaw.
Lii jàngat la. Nit jóge na Europe def fa 10 ans ba 20 ans.
Dëgg la.
Wàcc aéroport Sénégal jëm ci waa këram, suñu borom dogal mu faatu foofu def soog dee.
Dëgg la.
Nit matu na tëdd doomam ba yaakaar pour tëg ko bët yàgga reefe gis ko, suñu borom jël ko moom.
Makan Ndiaye, yow Ndiku kan ngeen gëj a gisee ak lan ngeen mujjee waxtaanee?
Waaw, gëj nañu gisee nag depuis ay 5 mois, 6 mois. Ndax dox naa ba daje ak moom, ñu taxaw waxtaan.
Doon daw.
Téléphone bi mi ngi doon daw, dama doon lire statut bu doon dugg ci benn projet, lu mu ndaw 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 dina ma woo.
Ku am kóllëre la.
Ne ma Makan, nangam ak nangam di laa bëgg a def. Ma ne ko ah defal, yow loo def noonu la. Ñu toojante yabonte, nekkoon ay xarit. Bari na ay kër artistes yu bare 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 ànd nañu fa, ku ci mel ni kër Ndeye Gueye. Ndeye Gueye ànd nañu këram.
Toog fa waxtaan ak Ndeye Gueye. Projet série bi tamit maa ko fa dugaloon. Mu bari ay affaires yu bare bare bari yoo xam te ni ànd nañu. Ndeye Gueye mi ngi may dégg. Dem na ba ne ma: "Makan, mënoo jël ndikk nga def ko ménagère."
Wala manager.
Waaw, nga gérer ko, gérer communication am, ay bal rek lay wax. Xam nga di wax, ma ne ko non, ndikko mi ngi noonu rek, xam nga waxtaan, xam nga wax ak moom ne ko ndikko mi ngi noonu rek, ñu waxtaan. Ndeye Gueye nekk nit ku baax tamit, loolu mën na ko seere, këram la woon surtout bi muy waaj tànn biir mu nekk nit ku baax nag, nit ku bëgg njaboot, nit ku bëgg waajuram, nit ku xam te ni Baay Fall la, bañkat, jàmbaar, bañ ku ko yeb, nit ku am détermination, waaw, ñafekat. Dem na, mais sunu borom nag noonu la ko dogalee.
Te am nga souvenir yoo mën a fàttaliku sa diggante ak Ndiku?
Non, bari na, bari na, bari na. Bi ma koy njëkk a jël, maa ngi ko fekk ci ay cant. Vidéo bi sax yaakaar naa abu mi ngi nii. Bi mu naan: "Babacar, mbaxalu mbaari lay toggal sa yaay."
Dëgg la.
Babacar, après man ak moom gisante nañu. Babacar mi ngi dëkk Grand Yoff. Après man ak moom, waaw, gisante nañu, toog waxtaan lu yàgg, Babacar. Babs, waaw, bi mu surtout bi ko suñu borom dogee ba mu génn jeel, maa ngi moom gisante nañu. Vidéo baa ngi nii. Vidéo bi la njëkk a def. Vidéo bi ñu ngi ko defee sa koñ, ci ay cant yu fa amoon. Koñu Dame Junior fa lañ ko defee. Vidéo bi moo nekk nii. Yaa ngi xool, boo xoolee man xale laa ci vidéo bi. Waaw, yaa ngi xool.
Dëgg la.
Muy àdduna moo demee noonu. Abu nañu gars yi di delloo siwaat xel yi ci Yàlla. Xam ne àdduna dara yàggul.
Dëgg la.
Abu, àdduna dara yàggul.
Yàggul de, Makan.
Xëy la ak bés set rek, dara yàggul.
Barki yonent yaa Muhammad.
Na nit ñi ne
Ku ko yeewoon ne ko da ngaa faatu, du la gëm.
Wallahi taalaay du la gëm. Barke Serigne Bamba, dee ku ko bett nag.
Daay wala.
Jàmbar daaru la de, waaye noonu la. Mu bàyyi Seydina Mohamed. Waaw, mais moom wayu tuuru na ku amoon rêve.
Dëgg la.
Amoon rêve. Maa ngi ñaan tamit, dégg naa am na doom bu jigéen, wax mës na ma ko wax. Maa ngi koy ñaan tamit doom ju jigéen jooju sunu borom teg ci loxo, yaral ko boppam. Ba li mu bëggoon ci maamam, li bëggoon ci yaayam, defal ko maamam, Yàlla soutenir ko ko, yeggaleel ko ko. Waaw, metti na trop, abu. Tiis la ak naqar boo xam ne dafa dal suñu kaw, bu metti trop nag.
Dëgg la, Makan.
Yaayam nag maa ngi koy ñaan mu am xolub muñ.
Dëgg la.
Mu am xolub muñ, mu am xol boo xam te ni xol bu yërmande la ci moom. Na ko yaayam ñaanal rek, bis ko ñaanalee yaakaar naa ne lépp dina baax, ndax ku bëggoon yaayam la.
Dëgg la, jërëjëf Makan, am na contentement.
Jërëjëf. Jërëjëf Abu.
Dëgg la, naqari na mais vraiment.
Mais sunu borom la.
Waaw, muñ rek.
Abu, kenn du xëccoog moom, laaw dogal na li muy dogal ba pare.
Déedéet, déedéet.
Abu, nit ki boo nee puttu dib liir gane ci àdduna, sunu borom dogal na li la war a am sëg dund yëpp. Bu dee wërsëg woo nar a am, sunu borom bind na ko ba pare. Bu dee daraja joo nar a am, sunu borom bind na ko ba pare. Bu dee loo mën a am ci àdduna, bu dee kër ak oto ak lépp, sunu borom bind na ko ba pare.
Dëgg la.
Kon laaw dogal na li muy dogal ci nit ba pare.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan sunu borom xari ko àjjana ci àjjana firdawsi.
Amiin waay.
Yàlla na àjjana di nooflaayam.
Amiin waay, amiin waay.
Yàlla na rëccu lu mu doon ñëwee ci àddina.
Amiin waay, amiin waay.
Ay ca mi ngi noonu. Kon nag jërë ngeen jëf, nañ ko ñaanal mbokk yi. Kon asuba à demain, waaw, à suba à demain, waaw, ñu feete suñu ndam li tam, bu leen ko fàtte, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.